Salaamaaleykum mbokk yi, di leen ziar. Xibaaru timis yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Direction générale des élections lank ba tey ne du jox ndawal Ousmane Sonko li di fiche de parrainage yi. Moom Ayib Daffé mi nga woon tey ca locaux DGE, waaye dañ ko bañ a mu duggul foofu. Naam sax nag tribunal bu Ziguinchor am na ab dogal bu mu ci jël ne nañ ko dugalaat ci biir kon liste électorale yi ba mu mën a jël fiche de parrainage am. Mbootaay bi ëmb avocat Ousmane Sonko yi, ñoom nag nee nañu lii dafay salfaañe lii yoon tëral ci sunu réew. 244 nit ñoom ñoo am jamono ji bracelet électronique. Lu toll ci 278 ñoom la ñu mës a def ci surveillance électronique ba ñu dooree disposition bu ni mel ci réew mi ba léegi. Ministère bi ñu dénk loolu le nag ne ñoom lañ ca namm rek mooy fexe ba kaso yi la fa nekk ci nit mu mën a wàññeeku. Ay nit yu am ay suuf nekk ca zone des Niayes dañ leen jëlee foofu leelu toll ci 200 ci ay hectares la ñu nar a jël ci seeni yoxo. Li ko waral mooy liggéeyu autoroute Dakar Saint-Louis. Ñoom nag ànduñu benn yoon ñu ne ci koppar gi état bi teg seen loxo ngir mën leen cee dàmp. Ñu ne boo moyul zone des Niayes nag kenn dootu ko déggati. Lenn ci moomeelu président Léopold Sédar Senghor dañ koo fas yéene jaay enchère samedi bi ñu dëgmal ca Caen fële ca France, lu ci mel ni ay bijoux ak ay décoration militaire. Ministère de la culture nag ne moom jot na ndigal ci njiitu réew mi ngir mu dem foofule ca France ngir fexe ba yooyu bañ a rëcc sunu réew ndax sunu moomeel la. Loolee lépp tënk la nes tuuti ñu faram fàcce ko. Sant leen, gërëm leen ci ànd beeg ñun. Xibaar yi ñu tàmbalee ko ak la xew fële ca Médina démb ci guddi, daanaka boori 9h ci guddi, benn balcon bu benn bâtiment bu ñaari étage moom moo fàq foofule. Am na ay nit yu ci am ay gaañu gaañu yu méttee métti ba ñu rawale leen. Maire commune ba di Bamba Fall nag, ba mu fa demee dafa mer bay futtu, ndax nee na yàgg naa wax kilifa yi ne bëri na ay dëkkuwaay yu màgget ci diwaanu Médina ba ñu war leen faa jëlee. Reportage Fatou Bintou Konté, Diafara Ba.
Lu ñu faral di nemmeeku lu bari quartier bi nga xam ne moom moo di Médina, ay bâtiment yu wadd. Cette fois-ci nag benn balcon moo daanu ci rue 6 bile, ci kër goo xam ne ñaari étage ñoo ca tegu.
Deuxième étage la, auvent bi tiim deuxième étage bi, si balcon bi moo daan ñëw fekk fi ay bay am bâche fi, amoon na bâche boobu moo daan si kaw nit ñi. Malheureusement ñoo si am gaañu gaañu. Bon, 20 heures, 20 heures 30 ah, 20 heures 30, parce que bi ñu jullee ba pare. Non, kër gi yàggul, kër gi bi ñu ko tabax maa ngi def si loolu. Kër gi bi nga amee jabar tabax na ko.
Ki nga xam ne nag moom moo di meerub dëkk bi lii di xam ne nag loolu waxutoon bett kenn.
Sa mbetteel amu ci lii sax, lu ëpp lii mënoon nañu daal, ndaxte ëpp na 4 at maa ngi wax, ñëpp dégg nañ ma, ñëpp a ma dégg.
Ñu gis ci nag ñu ci am ay gaañu gaañu yu métti.
70 bâtiment ak ñett recensé nañ leen, te 10 yi tey sax mën nañoo daanu parce que ñor nañu xomb xomb xomb. Te li ci bon mooy bis buy daanu, bu dee ngelaw li dafa am fu mu jëm, ay këru baraag moo ne ci kaw, mën na faa def ay moor yu dul jeex.
Fii nag ci Médina, lu toll ci 73 bâtiments recensé nañ ko te mu fas yéene nag li nga xam ne moom moo di daanu.
Ñett xale yu ndaw, kenn amu ci 15 at. Ñoom ñëpp ñu ngi nekk ci état bu grave ci ñu toll nii, ñaari ngi principal, kenn ngi fan. Mais pour lan loolu?
Ba tax ni kii di maire bi di Bamba Fall ne bu sañoon nguur gi jug ci nu mu gën a gaawee.
Ñun nag ñoo sonn ci masawu leen ak sigi leen digaale, soxlaatuñu loolu. Bu ñu mënul dimbali mu gaaw, vraiment nañ téye seen tànk ak seen làmmiñ.
Ndawal Ousmane Sonko ngir mu dem fële ca direction générale des élections jël fa fiche parrainage yi, moom itam dañ ko gàntal itam. Naam tribunal d'instance bu Ziguinchor jël na dogal ne nañ ko duwalaat moom Ousmane Sonko ci liste électorale yi, naka noonu ñu mën a def lu ni mel. Mandataire bi di Ayib Daffé nag di ko naqarlu bu baax a baax, di ci woo mu ne njiitu réew mi, ndax moom moo waxoon nañu wàccoo ak li yoon tëral. Ñu déglu ko moom Mohamed Ayib Daffé ci micro Ibrahima Kane.
Nee nañ tey DGE du recevoir kenn. Mais déggoo lu mu la wax, nee naa la amuñu motif. Ko amul motif kay amul motif. Soo demee, soo leen mënee laaj, ngeen dem laaj leen ko. Amuñu motif. Lu ñu fas yéene def mooy xeex pour exécuter décision de justice bi, parce que lu ñuy def nii jaay doole la, teguñu ko fenn. Ñëpp gis nañu dañu doon ne force reste à la loi, te Macky Sall moo toog jour boobu muy annoncé ni du nekk ci trois, du dafati troisième candidature, ne je vais veiller personnellement à l'exécution des décisions de justice. Mooy décision de justice bu ñu ci jël, moom na ci taxaw temm pour ñu appliquer ko. Mais gis nañ tey décision de justice bi bañ nañ ko appliquer, te loolu moo ci gën a graaw. Du ñun suñu, du man en tant que mandataire, du Ousmane Sonko en tant que candidat, mais lu graaw mooy tey citoyen yëpp a nekk en danger.
Puisque yow soo demee état de droit, nga ñëw indi décision de justice, ñu ne décision de justice bi ñoom luñ ko appliquer en tant que administration day doy waar. Donc ça veut dire état de droit jeex na Sénégal, démocratie jeex na Sénégal, ñoo ngi dugg nag si loo xam ne dictature la. Te loolu tamit duñ ko nangu, dañ koy xeex ba jëlee ko fi, parce que lu ñuy def nii jaay doole rek, teguñu ko fenn. Donc fi ñu fiche de collecte de parrainage, incha Allah nañ ko jël si, mu neex leen mu naqari leen.
Ñiy layal Ousmane Sonko ñoom am nañ benn bataaxal bu ñu génn sax ci loolu le ñuy yëf wax yëf yi ni mu demee. Ñu ne ab huissier la ñu jël, moom nag mu dem tey jile ca Direction générale des élections ngir wax leen ni am na ab dogal bu tukkee ci tribunal d'instance bu Ziguinchor buy wane ni moom Ousmane Sonko dañ ko war a dugalaat ci liste électorale yi. Naka noonu itam mu jël ay fiche parrainage am. Waaye nee nañu ba ñu demee, directeur général des élections dafa ne woon mënu leen recevoir tey jile te waxu leen lenn lu tax ñoom ñaar ñëpp, muy mandataire ba ak huissier bi yëpp. Te moo ne waxtu wañ fa demee, nee nañu waxtu liggéey la, maanaam heure de service. Ñoom avocat yu Ousmane Sonko nag nee nañu loolee dafay wane ni état bu Sénégal li mu bëgg rek mooy bañ a wàccoo ak yoon li mu jël ci ay dogal, rawatina nag magistrat yi nga xamante ni seenub liggéey la ñu def. Ñu ne loolee day mel ni luy ñàkkal fayda système judiciaire bu Sénégal. Ñu cay dolli ñoom avocat yi ni pourvoi en cassation bi ñuy projeté, nee nañ mënuta suspendre benn yoon kon décision bi nga xam ne maanaam dogal bi tukkee ci tribunal bu Ziguinchor. Loolee ñoom ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax, di ñaan itam njiitu réew mi, président Macky Sall mi ñu jàpp ni moom moo war a tax ba institution yëpp di dox ni mu waree, ñu fexe ba lii ñu dindi ko fi ci ni mu gën a gaawee. Mbootaayu avocat yi maire bu Ziguinchor nag ne dinañ def seen kéem kàttan ba loi bi ñu mën koo doxal, rawatina ci lii aju ci seenub client. Réseau ouest africain pour l'édification de la paix di WANEP Sénégal, ñoom li ñu bëgg mooy élection présidentielle 2024, ku ci bëgg a bokk nga bokk ci, ñu bañ cee bedd kenn. Mbootaay boobu nee na faaw ñu ut ay saafara nu mu gën a gaawee ci jafe-jafe yi réew mi di dund ci wàllum politique ak lu ni mel. WANEP Sénégal moom taxawal na benn groupe sax ngir ci wàllum élection yooyu ñu xool ban taxawaay lañ ci am. Alxasan Ba, Alioune Diagne teewee nañu ndaje bi.
Li ñu bëgg mooy fexe ba jël li nga xamante ni moom mooy matuwaay yépp ngir ñu fexe ba fitna ji ñuy njortu mu bañ fi am. Ñu jàpp ni ñoom acteurs yi fi teew faaw ñu def lu ñuy duppee prévention, wut itam ay solution ngir ñu fexe ba élection bi ñu jëm muy 25 février 2024 mu jaar ci yoon, lépp leer.
Élection buy am Sénégal, coow bi day bëre trop, coow bi fépp lay jógee, waaye ñu ngi ñaan comme niñ ko xamee ci fii Sénégal, bésu élection su bët setee, Sénégal yépp xëy dem liggéey yi. Suñu liggéey kay mooy ñu ñaax nit ñi, surtout ndaw ñi, parce que ndaw ñi ñoom ñooy dem, ñoom ñoo nekk au front comme ni ñu koy waxee. Élection bi daal, ñëpp ñu ci mën a bokk ñu bokk ci. Ñi nga xam ne dañoo bindu jotaguñu seen carte, nañ ko dem jëli. Dara jaru fa yee fitna ci dëkk bi.
Ginnaaw biñ ko tabbee ci bopp ministère de l'Intérieur, moom maître Sidiki Kaba, ñu bëri am ay njortu yu ñaaw, waaye itam yëkkati ay kàddu, donte sax am na liñ ciy ragal, waaye société civile gis ne càccum élection moom mënta am fii ci Sénégal.
Ñaaw njort rek, waaye tamit ñu ngi ñaan bés ba bu élection ba jour élection yi yépp jaar ci yoon. Moo tax jaar-jaaram ci biir gouvernement bi moo tax ñu xaw a ragal. Xëy na tamit ñuy yëngatoo nii di yee nit ñi dina tax ñoom ci seen bopp ñu gën a jël engagement pour def élection bu leer.
Ngir fexe ba dugal seen loxo ci wàllum prévention, waaye itam fexe ba fitna ci wàllum élection yi bañ fi am, WANEP Sénégal taxawal ay mécanisme bokk ci Groupe national de réponse électorale. Benn plateforme la bi nga xamante ni ay acteurs yu bëri ñoo ko composé, bokk ci ñi nga xamante ni ñu ngi ci société civile, bokk ci institution de la République ak ay experts yoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllum élection.
Lu toll ci 278 nit la ñu placé sous surveillance électronique ginnaaw ba ñu dugalee disposition bu ni mel fii ci réew mi ba léegi. Bokk na ci loo boobule ñu nekk ci kaso bi ñoo xamante ni dañ leen a teg ay daan Ak ñi nga xamante ni kon kii atteeguñu leen ci fi ñu toll nag, daanaka 244 ñoom ñoo amee ay bracelet électronique. Xayma yooyu mi ngi tukkee ci centre de surveillance électronique. Ñoom ñu nga woon ca Ziguinchor, amal fa benn ndaje, wax ñay yëngatu ci wàllu woowu naka la ñuy jëfandikoo bracelet électronique boobu. Loolee lépp rek fexe ba kaso yi li mu doomu aadama yi fa nekk nga mën a wàññeeku bu baax a baax. Lamine Ba, Lamine Mondiang ca Ziguinchor.
Bi Sénégal duggee ci bracelet électronique ba léegi, daanaka toll nañ ci 271 ñi nga xam ne jot nañoo sol li nga xam ne nag moo di bracelet électronique boobee. Loolu di ay statistiques nga xam ne ñu ngi tukkee ci centre de surveillance électronique. Assane Ndiaye magistrat la, moom moo jiite centre de surveillance électronique.
Bisu tey jii ñu ngi ci 278 nit yoo xam ne boobu ba léegi bi ñu ko tàmbalee takk nañ bracelet. Ci 278 yooyu, 34 tekkil nañ leen bracelet bi, ndax décision bi taxoon ñu jël ko dafa àgg àppam, wala juge bi décidé ne ñooñu nañu tekki bracelet bi. Kon bu ñu jàppee ñi ko takk ci bisu tey jii, ñu toll mi ngi ci 244 nit. 244 nit wala 278 nit yooyu, mën nañ xayma na 207 ñoo xam ne dañuy xaar ngir ñu àtte leen. Moom la ñuy tuddee détenu provisoire. Ñoom ñi ngi takk bracelet bi.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk li jëm ci wàllu bracelet électronique boobu nangu nañ ne am na ñu bëri ñi nga xam ne nag daanaka dañ koy bañ, waaye nag loolu jàpp nañ ne ñàkk xam moo ko waral, ba tax na ñu ngi ciy liggéey ngir leeral jëfandikoo bi nga xam ne moom la ñuy def ci bracelet électronique bi.
Waaw, ñi koy bañ xañ ne ñàkk xam ci la bokk. Jàpp nañ ne ñàkk xam la, ndax am na ñu doon wax ne bracelet yi dafa diis, bracelet yi dafay sonale boo ko takkee, dafa xaw a rëy. Ñu bëri wax nañ loolu, wante demewul noonu. Bracelet yi nekkul lu diis, nekkul lu rëy. Te xay liñ ci mën a biral mooy biñ ko commencé ba léegi, ñi ko takk amul kenn ku ñëw ne takk naa ko, nañ ma ko tekk ndax dafa diis wala daf may sonal. Boobu ba léegi amul kenn ku ñëw ndax loolu. Donc jàpp nañ ne bracelet bi amul benn problème ci takk bi.
Jamono ji nag, li nga xam ne jëm na ci wàllu stock bracelet électronique doy na, ba tax na ñi nga xam ne ñoo di waa centre de surveillance électronique ne nañu amul benn risque bi nga xam ne jëm na ci wàllu manqué.
Stock bi doy na, ndax mën nañ xayma ne 1000 la, 1000 la ci lépp. Te 1000 yooyu, boo ci génnee ñi nga xam ne ñoo ko takk tey, ñu wax ko sànq, kon xam nga li ci des xaw na bëri. Loolu bu ñu ko utiliser, jàpp nañ ne dana mën a xeex bu baax a baax li nga xam ne moom la nit ñi tuddee surpeuplement carcéral ak li nga xam ne mooy détention yi nga xam ne dafay xaw a yàgg.
Centre de surveillance électronique, kuréel boobu nag mu ngi jamono ji ci Ziguinchor di waxtaan ak magistrat yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñi nga yëngatu ci wàllu justice ci jëfandikoo li nga xam ne moo di bracelet électronique bi. Liñ ci jublu mooy fexe ba xeex fees bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci biir kaso yi, rawatina ci bët saalum réew mi.
Lu toll ci 3000 ci ay passeport joxe nañ ko ci 14 réew ci àdduna bi yëpp. Ay sénégalais yuy dund biti réew foofee mën a am seen document administratif. Loolee di ay kàddu yu tukkee ci jëwriñ bi ñu dénk wàllum sénégalais yi nekk biti réew, ginnaaw ab benn séminaire ak bu ñu doon amal ak commission bi ñu dénk wàllum affaires étrangères ci Assemblée nationale. Dissa Préra, Pape Sangone Mbaye.
Waa tey dañu daje woon fii pour daje ak ñi nga xam ne secteur privé lañ, maanaam dañoo bëgg a jël seen xaalis di ko def ci projet yarum jën. Ñi nga xam ne ay banque lañ, nga xam ne dañu war a jël seen xaalis di ko lebal ñi nga xam ne dañu am ay projet yarum jën wala sax ay assurance. Pourquoi ñu daje ak ñoom tey? Dañoo ne parfois nit bëgg na def activité bi, mais il faut mu xool ndax activité bi bu ma ci dugalee xaalis dinaa ko jot ba am ci bénéfice. Mais ñëpp amuñu.
Di jéggalu ci njuumte boobule, docteur Tening Sène ngeen doon xool, moom mooy directrice bu Agence nationale de l'aquaculture. Ñu dem fële ca Kayar, Jendeer ak Notto Gouye Diama. Foofule ay borom suuf lu toll ci 200 hectares dañuy jël seen suuf yooyu la. Li ko waral mooy liggéey bi ñuy amal ci autoroute bi nar a dox diggante Ndakaaru ba Ndar. Ñoom ñi nga xam ne nag dañ cee loru daje nañu fële ca Kayar ngir wax la leen naqari. Bokk na ci xayma, maanaam koppar bi état bi ne moom lay def ci seen, moom lay teg ci seen loxo. Ñoom ànduñu ci benn yoon, te nee nañu sax boo moyul zone des Niayes dafa nar a ne furaas ci réew mi, kenn dootu ko gisati. Cheikh Anta Diop ca diwaanu Thiès.
Ñii di ay baykat nekk ci zone des Niayes, di ko dagge Kayaar jàpp Jandeer ba Notto Gouye Diama. Ñoom ñii de ñëwoon fii ci Kayaar doon fësal nag seen naqar. Nee nañ autoroute à péage bi nga xamante moom moo fas yéene jógee Ndakaaru dem ba Ndar dafa jaar seen tool yi, te ay hectares yi hectares la ñu ci jël.
60 % de la production nationale, maanaam 100 boo jël, 60 bi yëpp zone des Niayes moo koy dundal Sénégal. Plus de 8 milliards de francs dañ koy génnee zone des Niayes. Kon donc ñi ngi pare pour faagaagal ko. Liñ si gën a dolli ci li nga xam ne ñun moo ñu concerné fii Kayar, superficie boobu nga xam ne moom la tëli bi war a jël, loolu mi ngi toll ci 18 kilomètres. 18 kilomètres yooyu soo koy xayma mi ngi war a toll ci 200 hectares. Booy xool 600 personnes, 600 nit lu mu moyenne bi ñoo ciy liggéey. Ñu ne superficie bi ngay béy, gàncax ba nga ko béy kese la ñuy natt, te natt bi teguñ ko ci yoon. Par exemple benn garabu limon ñu ne 11 000 francs lañ koy fay, loolu jaadu na? Nit dina ñëw fii ngeen wax ko li mu am, mu crise daanu fii dee. Tëli bi nañ ko déclassé, ñu yóbbu ko feneen.
Alassane Ndoye mi nga xamante ne moom mooy maire ab Jandeer, moom it nekk baykat, gis ne taxaw nañ temm de ba seeni suuf kenn du ko jël.
Nan lanka loolu. Kon nañu wax autoroute à péage bi, mais nañu wax pôle bi nga xam ne dugg na Jandeer te xamuñu fan la ne.
Ñiy jiite maire yi Jandeer, Kayar, Notto Gouye Diama ak baykatu zone des Niayes ñu ngi sàkku ci premier ministre Amadou Ba mu dalal leen.
Premier ministre Amadou Ba fexe mu dégg suñu kàddu.
Ñoom ñëpp de taxaw nañu temm de ngir mbir mi saafaru. Nee nañ am nañu ay plan yu bëri yu nësër yoo xamante ne daañu ko génn ci fan yi di ñëw fii ci Kayar.
Ñu ngi ko doon wax sànq wala gisoon ngeen ko sànq ci wàllum yar yi ñuy yar jën, fexe ba nag ay banque, ay assurance, waaye tamit ay entreprise nangu di financer projet yu jëm ci loolu le. Agence nationale de l'aquaculture ci loolu la nekk di ci waxtaan, di ci xeltu ak ay investisseurs, waaye tamit ay institutions financières, maanaam kër ya ñuy lebee xaalis. Ci loolu dañ ciy déglu docteur Tening Sène, moom mooy directrice générale bu Agence nationale de l'aquaculture, ci micro Dissa Prera ak Pape Samba ak Pape Sangone Mbaye.
Woon fii pour daje ak ñi nga xam ne secteur privé lañ, maanaam dañoo bëgg a jël seen xaalis di ko def ci projet yarum jën. Ñi nga xam ne ay banque lañ, nga xam ne dañu war a jël seen xaalis di ko lebal ñi nga xam ne dañu am ay projet yarum jën wala sax ay assurance. Pourquoi ñu daje ak ñoom tey? Dañoo ne parfois nit bëgg na def activité bi, mais il faut mu xool ndax activité bi bu ma ci dugalee xaalis dinaa ko jot ba am ci bénéfice. Mais ñëpp amuñu outil, xamuñu nuñ koy xamee. Léegi nag FAO nga xam ne dafa nekk benn partenaire bu Sénégal, dafa ne léegi il faut que ma def ba nga xam ne nit yi xam ne yarum jën mën nañ ci def entreprise. Léegi nag pour ñu def entreprise boobu, il faut ma utal leen loo xam ne buñ ci dugalee lépp lu ñu bëgg a def dinañ xam ndaxte dina baax wala du baax. Bu dugalee aussi dina mën a xoolaat fan laa war a defaraat ba nga xam ne su ma investir ma am ci bénéfice. Donc loolu moo waral ndaje bi. FAO ñu liggéey ak moom ay weer, ñu jël benn consultant mu defar benn outil boo xam ne vraiment kuñ ko jox, muy banque bi, muy assurance bi, muy privé bi, boo ci dugalee say données, maanaam tey lépp li nga nar a dugal ci projet bi, bu dee da nga jënd suuf ñaata la, bu dee da ngay tabax ñaata la, bu dee da ngay jënd aliment ñaata la, bu dee da ngay jënd jën yu ndaw yi ñaata la, produit yi nga koy fayee lan la, ñi ngay jël ñuy liggéey ñaata nga leen di fay, loolu yëpp boo ko dugalee di nga xam ne lii kat.
Ñu ngi leen ko doon wax ci ndorteelu xibaar yi, li ab communiqué la bu tukkee ci ministère de la Culture et du Patrimoine historique. Ñu ne nag ñoom dañoo yëg benn vente aux enchères ay bijoux ak décoration militaire yu président Léopold Sédar Senghor ak yeneen, ñu nar ko amal samedi gi ñu dëgmal fële ca Caen ca réewum France. Ñoom nag nee nañu ci loolu le bañ ko yëgee, moom njiitu réew mi nga xam ne dafa bëgg kon moomeelu Sénégal ak ñëpp ñoo xam ne ay kàngam lañu ci réew mi te ñu xam leen fi, ñu bañ ba seeni moomeel mën ñoo rëcc, joxe kon ndigal ministre de la Culture ak Patrimoine historique ak ambassadeur ba nekk fële ca Paris ñu def seen kéem kattan ngir jokkoo ak commissaire priseur yi foofule ngir bañ ba yooyu nga xam ne ay objet yu président Léopold Sédar Senghor moomoon bañ a réer, ñi nga xam ne bañ a réer kon Sénégal, ñu fexe ba dem foofule diggante 20 fan, 20 fan ak 23 ci weeru octobre foofule ca France ngir mën a jël loolu le mën koo indiwaat fii ci réew mi. Ci wàllum tàggat yaram la ñuy wax ak football américain, nekk benn sport collectif bu xam ne ay ñaari équipe de 11 joueurs lay am, yoo xam ne nag défense ak attaque yépp lay alterner, benn discipline buy door daanaka Sénégal. Loolee ci ndimbalu Khadim Mbaye, nekk ancien joueur moom fële ca Canada, mu ñëw ak ay équipement nécessaire. Daanaka nee na sax am na benn tournoi bu mu war a amal ci mois de mars, benn événement ngir fexe ba vulgariser sport boobu. Le reportage Cheikh Sadibou Diarra, Jili Jéem.
Daj Sénégal bi yëpp, loolu mooy mbébétu football américain bi benn ancien joueur professionnel sénégalo-canadien indi. Amal na sax démonstration ci terrain ASFA.
Amoon na nag ay groupe yoo xamante ne ñu ngi doon def football américain, wante nag li leen manqué woon bëri na, rawatina équipement yi. Ci Canada nag, man dama def benn collecte d'équipement ci yenn équipe yi. Rassemblé nañ lu toll si 400 casque, 500 ci peeru épaulette ak ay maillot ak ay bal, li ngeen di gis nii yëpp daal.
Football américain di sport bu dajale ñetti fànn.
Nous avons premièrement regardé le jeu de pied. Donc c'est pour ça.
Li ñu njëkk a xool bokk na ci jeu de pied yi, ci wàllu dribble yi, ngir nag xool coordination bi. Bañ ca noppee nag, def nañ test ci rôle bi nga xamante ne moom la receveur bi ci wàllu offensif bi di am, ngir xool nag nan la ñuy def pour génn ci bloc bu lay marqué, wala itam libérer ki nga xam ne moom moo yore bal bi. Def tamit ay plaquage, ay plaquage statique ak ay plaquage yoo xam ne en mouvement lay doon.
Qui a été basically en mesure de pouvoir les aider à pratiquer le plaqué en mouvement.
Khadim Mbaye am yéene yaatal jaar ci jëlee ay joueurs ci yeneen sport.
Les rugbyman sont définitivement des cibles pour le football américain. Les deux sports sont très.
Ñiy def rugby, rawatina ñiy bëre wala sax ñiy football, ñooñee ñëpp teg nañ leen gët ndax talent gi ñu am, moo xam ci wàllu plaquage la wala ci wàllu jeu au pied. Yoon bu gudd la nag ngir développer sport bi, wante ci weeru mars dinañu organiser benn camp d'entraînement boo xamante ne ci direction wu joueurs yi nga xam ñooy jógee Canada lañ koy amalee, rawatina itam entraîneurs yi ak tamit recruteurs yi, ñoom ñëpp dinañu ci bokk.
Faire venir ici au pays et de voir le talent et le potentiel qu'il y a ici au Sénégal.
Football américain nekk ci ndorteelam ci Sénégal, di wër joueur ak sponsor, fas yéene dugg fépp ci réew mi ba noppi sax fa.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra, fii la ñuy yem ci xibaaru timis yi. Sant leen, gërëm leen. Ci kanam tuuti incha Allah 20h ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaar yi en français. Ñu leen di ñaanal ngeen fanaan jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.